Président du CNG ñëw na wala fédération. Monsieur le président. Alaaji Keba Kanté. Ndeysaan yegsi na. Moo daan ta wéye la rek, wéye la. Non, non, wéye la rek. Non, garaawul.
Ayca, ubbil waxtaan. Boy, tuuti rek.
Ay, kon baax na. Jërëjëf mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte. Yaakaar naa ni comme niñ leen koy defalee saa su ne, noonu lañ leen ko fas yéene defaatee. Ñu ngi Ngor, dëkk làmb, dëkk aada, dëkk cosaan. Waaye ki ñu fi indi mooy Feugeula bu Ngor, ndax ku ne xam na ne Feugeula daa jëm ci bis bu rëy digganteem ak Baye Mandiaye. Waaye Feugeula bu amee bés ñu gis ci Keba Kanté, duñu ko laaj loo fiy def, ndax yaakaar naa ne yàgg na koo wax, rakkam la, doomam la, waaye frère am la. Tey yaakaar naa ne ci yow la ñuy njëkkee balaa ñuy ñëw ci moom. Xale bi am na bis, bis bu rëy, bis boo xamante ne yaakaar naa ne jàppale bu mu mus a am ci combat. Ànd songu daan, xale bi ngeen bëgg koo gunge mu songu daan. Ah, war ngaa
Déggoo li ma la de, ànd songu daan slash dóor mu daanu. Premier tour, incha Allahu. Ñi doon jëriñoo làmb, di fooyee làmb, di dundee làmb, ñu yóbbu leen retraite. Le 1er janvier, su soobee Yàlla ak yonent bi, ñu ngemb Feugeula nañ ko doon defe, ànd ak moom di ci woo Dakaaru, Ngor, Wakaam, Yoof, tànk surtout. Ñu ànd ak moom comme nañ doon ànd ak moom, ñu indi Faas bi, indi Ndakaaru bi, indi tuus bi, daan ma Baye Mandiaye jël wu amul benn werante, ñu continuer waat suñuy activité.
Mais par rapport ak combat bi mu am aussi tamit, nan ngeen ko fas yéene jàppale? Parce que kenn ku ne am na Géejawaay moom mën nañ bis te mën nañ seen nit aussi.
Modou Anta, lamb séeréer ak lébu la, te moom séeréer yeeg lébu yee ne ci ginnaawam, kenn dàquñu bés. Fi mu toll nii dañ koy oyofal, mais suñu ñëwee ci arène bi, incha Allah, le 1er janvier, grand combat bi sax kenn du ko seetaan, ñii ñooy grand combat bi, parce que ñaari mbër yi daje la. Feugeula su doon bëre ak muus sax si arène nationale, amateurs yi dañuy ñëw. Voilà, kon donc jàpp nañ ni ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam lu sedd guy, di fixer presse bi yëpp rendez-vous le 1er janvier. Suñu paree si le 28, le 1er janvier, incha Allahu.
Waaw, suñu papa Keba. Waaw, yal na ko Yàlla fay xolam. Mais li ñu koy dénkaat, xam nga mooy lan? Le premier, incha Allah, moom la jënd billet yëpp, stade bi yëpp. Waaw, di si woo papaam. Amaana mbër mooy loolu, defal na ko lépp. Mais amaana yenn da koy jomm wax wala ko rusa wax. Yow dëkk bi sa dëkk la. Muy tey, muy suba, muy ginnaaw suba, bu ragal dara. Feugeula moom lu mu ñu woo, ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Mais am na lu ñu fàtte, yow sa combat bi, sa combat bi le 21.
Combat mooy loolu, boobu nañ ko tëj. Maa koy jooy jox ko mu dem jëli ko.
Non, non, ñaar yëpp.
Waxaat mooy Mooy li lay waxaat mooy Yow doole la ñu sa waay, billet yëpp lañ bëgg.
ñaar yëpp. ñaar yëpp. Incha Allahu.
Lépp lépp.
Soobee Yàlla ak yonent bi, waaw.
Ñëpp ay génn àdduna Ndakaar, yal na la Yàlla defal jàmm.
Mais dimanche Dimanche.
yal na la Yàlla defal jàmm, incha Allah rabi. Waaw, dimanche kon la, yow dimbali ñu si biir rek.
Dimanche.
Yow dimbali ñu si biir rek.
Dimanche.
Bii xam nga rek, bii mooy ne na yaa yow dénk nañ la lépp. Yow loo si deful rek si yow la, kii sa Feugeula la.
Ñaaray am.
Comprendre nga?
Ñaaray am.
Yow dimbali ñu.
Waa déglu rek, ñaaray am. Da ngay noppi wala ma teg micro yi duma la.
Yow jàmbaar nga.
Dimanche incha Allahu, ñoo ngi lay ñaanal yow it Yàlla ndam, te dina ñëw stade, dina ñëw taxawu la niñ ko doon defee. Feugeula, ñoo ngi lay ñaanal, ñoo ngi lay jox kàddu gi. Yaa ngi dégg, Ngor a ngi nii, Yoof a ngi fi, Ndakaaru moo ngi lay déglu. Bisimilah.
Mais Modou Anta, jërëjëf président, ñu ngi koy jaajëfal ba moom it ci lu am solo loolu. Waaye balaa Feugeula, comme moom moo woote, Siteu duñu ko may fii tuuti, moom it mu ñëw bokk ku bokk ci gétt gi naan ci meew.
Ah non.
Ah.
Vraiment, vraiment.
Parce que yow yaay jiitu, yow yaay bëre dimanche, moom mooy bëre le 1er janvier. May ñu la presse bi fii, ñëwoon nii rek, mayandoo ñu ko, mayandoo ñu ko ñun ñëpp rek.
Faaw nga waaw.
Waaw, ndax yéen ñaar 1000 la ak 5000. Tur yee bokkul rek, waaye benn ngeen.
Waaw, waxee wax na lépp.
Yaa ngi waaj.
Dimanche yow it.
Dimanche nga war a fas yéenee ñëw.
Ak Bachir Production.
Ak Bachir Production, fas yéenee ñëw jongante koo xamante ni fan yi dégg nga nattu bi nga xamante ni daloon na ko. Wàccaay bi nag mun na nekk jafe-jafe ci yow, parce que di waajal koo xam ni leeru la ba xam dina bëre wala du bëre. Génn na, dina bëre incha Allahu rabbi.
Lan nga mën a wax waa Ngor, mais lan nga war a mën a wax say supporters, surtout ci dimanche bi ñu jëm?
Waaw, moom di ko masawu rek si li mu jógee. Waaw, tolof tolof la rek, Yàlla moo koy waa nattu la rek, jommul kenn. Di wax ne yal na fa yem, waaw, yal na bu mu amati si àdduna quoi. Waaw, di ko wax ne moom na sensibiliser ay, xam nga, supporter am yëpp. Waaw, na si taxaw, xam nga, bu mu si taay daal, am na su lu mu jógee, gis na ñi ko taxaw ñëpp, ay kilifa ko taxaw. Comprendre nga? Kon saa su nekk daal moom buy dem sax, waaw, moom bu mu si taay daal, carrière la quoi. Comprendre nga? Ku nekk day liggéey wàcc, moom lii la am, man ma loolu laa am. Xëy na bu ñëwul woon wala bu bëriwul woon, man du ma am dara lu may bu kër ga. Kon yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla taxaw. Waaw, incha Allahu rabbi, loolu daal laa si am lu ma si sànni. Waaw, di jox sa waay mu yeggali.
Waaw, lan ngay wax say supporters aussi tamit ak ñiy waaj?
Pare nañ, incha Allah rabbi, daan ñëw le premier, incha Allah, ñu dogali dem feetu gi. Suñu papa Kéba jox nañu clé yëpp. Waaw, moom ancien la.
Noo fas yéenee ñëwee? Parce que yaakaar naa ne booy jug mbooloo mu bari dañ lay topp, te fan yi bari na ay coow yoo xamante ni dañ koy dégg ci ñi nga xamante ni ñooy gunge ñoom mbër yi. Saa su ne ñu ngi yëkkati ay kaddu yoo xamante ni kaddu yu ñaaw la, di ko jëmale ci mbër yi, di ko jëmale ci ñenn ñu ànd ak mbër yi. Lan nga war a mën a wax?
Waaw, loolu ñun xamuñu loolu. Ñun xam nga ay doomu Lebu lañ, duñ jël alalu jàmbur. Waaw, di wax samay supporter, képp ku ci jël alalu jàmbur, baalu ma la ko àdduna ak alaaxira. Samay supporter, ñi may àndal ñëpp ak ñi may topp ñëpp, képp ku si tooñ doomu jàmbur wala ngay dem di xeex ngir man, santew ma la ko. Ku si jël alalu jàmbur, santew ma la ko. Comprendre nga? Di jaajëfal ñëpp daal. Ñun mën nañu wax, suñu papa bu waxee wax na lépp, dañuy jox mbër rek.
Xeex wala bëre, lan nga indi?
Loolu sama papa dina ma ko dee, incha Allah rabbi, ak samay gaay, ñoom Fëgala, ñoom Xeeru Ngor, ñoom Fisa Ibu, ñoom Boucar, gaay yëpp, ñoom Ibi Diop, gaay, xam nga, ñoom Birik.
Ayca, ayca, léegi nag ma jublu ci nen yaayam muy Fëgala, borom tuus mu neex mi, borom ku jaan mat sam xel dem ci dee, li muy dund ak lu ñuy dee lépp sam xel dem ci dee saamaan. Muy mbëru amateur yi nag di waajal le 1er janvier digganteem ak Baye Mandiaye Jiiri Ngoone Malaw ba Samba Seck mi si kulinaat ma faali kumba naa ma tax ma man naa ko waa ak Modou Lo plus Modou Lo bu Géejawaay, Alioune Seye 2, ñoom la dëgër gaa yëpp butche ko, mu jël combat bi tudde ko Modou Lo. Mu mel ni bis bi diis na, waaye nag Alaaji Keeba ngi nii ci kanamam, borom songu duma daan. Maa ngi lay siyaare nee na yaayam.
Waaw, ñu ngi lay fay Modou Anta, di fay presse bi fi ne yëpp. Aussi tamit di nuyu Ngor, Waxaam, Yoff, Almadi Trao, di rafetlu seen présence fii, di wax ne yombul ndaw woote gars yi ñëw wuyu se ko. Xam nga, di leen sant, di leen gërëm. Aussi tamit di ñaan sunu borom lépp lu ñu bëgg rek mooy ndam, muy tàmbalee le 21 incha Allah rabbi, diggante Siteu bu Ngor, waaw, ñëw le 28 si président de la fédération du CNG, monsieur Kéba Kanté, ànd songa daan jëm si le premier Fëgala bu Ngor, le 4 janvier.
Birigal wala?
Le 4 janvier, non, Abdou, suñu benn boy Xadafi bu Ngor, jëm si le 25 janvier Birigal. Waaw, buñ noppee ah yeneen gars yi xam ne amaguñu bis.
Njool mi di waaj.
Voilà, ñëpp di waajal, xam nga, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Di wax ne daal rafetlu nañ teewaay. Aussi tamit ñu ngi jëm si bés. Waajal nañ, noppi nañ.
Macha Allah, presse bi yëpp jëli nañ sa adversaire. Dégg nga kàddu yi, yaakaar naa ne seetaanal nga ko sa bopp.
Waaw, xam nga fu jëf am daal, wax amatu fa place. Waaw, moo tax ñu ne ko wàññil wax ji, li ngay wax dafa bëri. Waaw, ñun jëflante lañ xam, xamuñu wax ja bëri.
Mais nag moom ak waxam ak jëfam la boole de.
Waa déggoo kii Modou Anta, ñun bu weesoo Baye Fall gi ñuy dund, ay jàmbaar lañ te si tànk lañ nekk. Fi dëkkab jëf la. Waaw, moo tax jëf lañ xam. Waaw, fu jëf am daal, wax amatu fa place. Buñ jëflantee ba noppi, incha Allahu rabbi, ku ne dina xam waaw sa morom.
Ah, moom sax nee na dernier combat bi nga jógee moom jëli nan la ko waxeeti contre Alioune Seye, seetaan nga ko.
Junior mi nga daan moo daan boppam. Yow
Nee na yow daanoo ko quoi, moo def lépp daal.
Waaw, xam nga loolu waxu mbër la rek, waxu mbër la. Et puis xam nga, d'accord naa, boo ko neexee mën na wax loolu, mais lii sama diggante man ak moom la, moom Baye Mandiaye. Te le premier janvier lay xam ne am na adversaire boo xam ne moom bi mu juddoo, xam nga ba 1900 la judd, mais bi mu juddoo ba 2025 bii, mu ngi door a am adversaire bu mel nii.
Adversaire bu mel nii mu ne da lay may tànk ba pare waat.
Waaw.
Daf lay may tànk.
Waaw, xam nga tey jii nii maanaam caméra yi ñëw sa kër, ñëw sa koñ, nga sol sa robe, gars yi toog sa ginnaaw, xam nga garçon d'honneur yi, loo neex ngay wax. Mais buñ tëjee barrière ba nga jàkkaarloo gaynde, di nga xam fooy jaar.
Dina la may tànk.
Bu ma joxee tànkam de, waxuma damm rek, mais ay triple fracture la si am.
Mel ni mutulaay ko.
Mandiaye di ko wax ne daal moom na waajal, na contact ba os.
Na contact ba
Na contact ba os, te xam ne làmb ji moom Làmb ji damaa ñëw pour fas yéene wane sama bopp, àdduna jox ma sama cër, xam ne man fii du sama place.
daa bëgg a mi-temps de.
Voilà.
Kon nag dafa am looy dégg ci combat bi kon.
Non, ma déglu ma dara, wax dëgg ne Yàlla.
Man lu dul ñi ma Non, maanaam fi ma toog man fii si làmb, man sama place du fii, parce que ay combat guerrier rek laa bëre.
Ne àdduna jox ma sama cër.
Ay combat jàmbaar laa bëre. Voilà, loolu laay waxee si façon boobu. Mais bu dee déglu ama ñeneen may déglu ñu dul ñii, ku su mel ni Kéba, Père Ibou Diop, suñu tête de file xeeru ngor ak ginnaaw ñoom fils de Ibou, ay Ibou Diop 2 ak yeneen gars yi, Siteu bu Ngor birigal, wax dëgg neex Yàlla, déglu ma ñeneen quoi.
Mais est-ce que par rapport ak ñi nga bëreel, ñoom Pam Ndoye ak Moutulaay ak Milko Zo, gars yi, est-ce que?
Est-ce que balaa ngay yegg, est-ce que yow ak beneen journaliste bi benn ngeen? Waaw, moo tax c'est diamétralement opposé. Waaw, muy noonu. Waaw, moo tax léegi nag ni mu doonee marié nga doon célibataire, toutes les personnes sont différentes. Moom ñi mu bëreel ak ñi mu bëreel la, man ñi ma bëreel ak ñi ma bëreel la. Mais bii dama ne la le premier, man ak Baye Mandiaye la si digg géew bi.
Waaw, moom nag day xeex di
Arbitre tëj barrière yi, man xeexuma, damaa juree. Te bii du ma juree moom.
Ndax lan?
Damaa ñëw jàppante moom, wan ne ko yow li ngay woote maa la si gën a xeeñ xunna. Barki Cheikh Moussa Fall.
Ah, day woote bëre.
Di loolu lay woote. Nee na buñ bëree ma bëreloo, mu bëreloo ma xaw ma balan.
Nee na nag ba nga
Waaw, waa léegi waa nañ dem xam ndax ab Baye Fall dina bàyyi.
Ba pare loolu la dëgg de ko confirmé, daf na moom contact yëpp.
Waaw.
Baye Mandiaye la ci gën a ragal.
Kenn du fi tudd Lac de Guiers.
Waaw, man lak moom.
Waaye kooku Atlético la, kenn du ko fi tudd nga Lac de Guiers. Atlético Madrid day défendre rek, du dara. Waaw, mais lu muy joxe naka jox boppam. Baye Mandiaye la mu def daanu ñoo ko gën a soxlaa fuuf. Gaa nañ bàyyi wax ji, ñun see jëf lañ taxaw. Xam fa lañ dëkk, dëkk ba xamante ne ndox a ko wër. Gaa nañ bàyyi toog si saxaar si fële la wax.
Boo ñemeñee Modja na jëw, mooy ñëw jël Modja. Modja
wax de.
Moom la dëgg.
La dëggeer ba ñemeñee Modja na jël. Modja ko dàq bëri aller retour.
Ñoo ko mën.
Wala duñ ko may sens.
Waaye saako xorom la. Baa ko tegee mu seey, baa ko lakkee mu seey.
Ok, le jour si nan ngay waaje 1er janvier, muy takkusaan goo xamante bi ni date la boo xamante bi ni amateur yëpp dañ ciy bàyyi xel, te date la boo xamante bi ni histoire da koy bind.
Man daal li may wax mooy yal nañu Yàlla kàttanaal, suturaal ñu, incha Allah rabbi, le 21 ñu am ndam. Ñu jëm si le 28, Yàlla may ñu ndam lu rëy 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 rëy. Muy kii taxaw nii sama wet. Muy suñu président, di président mbër yëpp, parce que bu ma nee président mbër yëpp mooy maanaam, voilà, maanaam dañu gën a ràññee si Kéba ak Feugeula. Mais wax dëgg na Yàlla, mbër yëpp la amal jàmm. Mbër mu si am problème dem na seeti la, bu la seetiwul yónnee na mu fekk ko Sénégal, mu ñàkk ko fekk Sénégal. Kon moom li may wax mooy làmb naka fay xolam. Te am nañ si moom yaakaar que ne buñ ko joxee làmb ñu gis ay yeneen affaire yoo xam ne maanaam, voilà, parce que làmb moo toll foofu léegi. Làmb dafa toll si, xam nga, gars yaa ngi dem di bëri ji ay Canada, jot nañu bëri ji États-Unis, Allemagne, feneen ak feneen, parce que c'est normal. Gars yi ñoo fi am ay 10 ans États-Unis. Mais tey ji bu ñu ko joxee ndaw mu mel ni Kéba Kanté, xam-xamam màcc si làmb depuis sa naissance jusqu'à présent, mu ngi si làmb, di def ay jéego, di def ay affaires yu garaaw si làmb, di doxal làmb, di joxe conseil yoo xam ne maanaam képp ku ko dégg dina xam ne lii njëriñu làmb la. Kon kooku boo ko dénkee làmb si ndaw lu mel ni moom, voilà, kon làmb dina, waa làmb dina gën a évoluer. Te incha Allah rabbi ñun ñëpp dinañ si gis suñu bopp. Di ko ñaanal ndam lu rëy, songu daan, di ñaanal tamit tànk ñaanal ko, ndax buñ ko ñaanalee ñun la ñaanal, ndax moom bu amee ndam ñun ñoo am ndam. Voilà, bu amee ndam moom, wax dëgg na Yàlla, day gën a neex suñu côté rek. Day gën a neex suñu côté. Di wax ne le premier.
Waaw, le premier nag, parce que booy fii bëre dañuy déranger, ku mel ni Gol Tap du déranger bu Gol Tapé bi, ay ñoom Ibo. Ñooñ moom nee na kun fekk seen place te yéen a bokk fu ngeen di.
Waaw, mooy li may wax rek, kasi doonu lébu lébu man ma nekkul si yow, mais mbëri lébu yi maa leen a ñaanal ndam. Waaw, di wax ne Ndakaaru la. Waaw, muy déranger, muy caatu ngéwal, bépp mbëru lébu bu fay bëre rek, maa ngi lay ñaanal si bés boobu ndam. Dañuy woote nag une forte mobilisation avec une non violence, parce que ku ñu xam ñun lébu xam ne wax dëgg ne Yàlla, bu ñuy génne si ab cër la ñuy génne ak yar ak teggin. Mosoo dégg na mbëru lébu bi bëri na. Maire de Yoff aussi maa ngi koy woo. Waxaam xam nga maa ngi woo ñëpp, parce que man tàmm ma comme di communiquer di tàmm ma loolu, mais aussi tamit di leen xam ne ku si ku ko dégg ak ku ko déggul yëpp, même boo toogee ba dégg xale yi dégg na ne, mais ñu xam ne voilà, tànk moo soxla daal. 121 tund lépp, sama mbokk yaay waa Mbaaw, Bargny, Tëngéej, xam nga ñëpp daal, 121 tund lébu yëpp ñu ngi woo ñëpp, lébu yëpp maa ngi leen di woo, di woo tamit séeréer yi, xam nga, di woo ñëpp, di leen wax ne bés bi yembees na. Jeudi la, le 1er janvier, incha Allah rabbi, Yàlla kàttanal ñu, may ñu ndam avec une forte mobilisation, ñu jóge fii dem jàll ji xool si kaw.
Jili, joxal président mu tëj.
Waaw, di santaat ñëpp rek, di feddaliwaat suñu kóllëre ci Dakar, di woowaat ñëpp, autorités yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite tànk jaraaf yi, saltige yi, Ñoom ñëpp ñu jàppale Feugeula, Siteu, seen combat yi ñu jëm, Yàlla may leen ci ndam lu sedd guy. Di wax aussi président Bira ci profiter si ak Manga.